Ko jox bu ko defee dañuy wuti ma yenu. Waaw, inna anzalnaahu la ci sëriñ bi teg. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Sëriñ bi ni nga wax ko nag ñetti yoon. Maa takraari salaam hiya hatta matla'il fajri sab'a marratin fi kulli marratin muy ihda asra muy ihda wa isrona, muy ihda wa isrona marra, 21 lay doon. Xam nga foofu dina naa leeral ko sax du fi xëj, ndax sëriñ bi li ma wax ci yenn téeréem bi muy wax ci sirru siin, mu ni sirru siin day kun fa yakun ji ma Yàlla rafaate bi ma ko dàqee foofu laa ko fekk mu ne bu mu ci salaamu qawlan min rabbir rahim. Ci yenn téere yi bari nam nag la ko wax. Xam naa leeral ko lépp du fi xëj, saa naa ci musle tuuti rek. Moo waaw, maanaam sëriñ bi ni maanaam li ila anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin. Nga wax nag salaamun hiya hatta matla'il fajri, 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 salaamun hiya hatta matla'il fajri. Muy benn. Nga jàngaat saar bi ci def ko noonu, jàngaat saar bi ci def ko noonu, nee mooy ñett di 21. Waaw. Nee na ndekete ñett yi bi day dellu na ca la mu waxaat. Nee na sirru nuuraani ahalin ahli loolin ahli loolin, muy sirru boobu nekk ci biir xadri nga xëy malaayika yu bari ci la ñuy wàcce. Loolu ñuy waxee rawaan ñoom gaa yi bàyyi ñoom ñu di koy toppatoo. Maanaam ndekete booba mbóot ma ci sëriñ si wut yow dugg na ci yow. Ne nga amal démb dara benn bi dugal séet na ñi ci nekk say lii yow bokk nga, bu ñu amul am nga ñi cay nekk ëllëg fekk woo Yàlla dina la ca fàggul. Ne moo tax ma defal leen saar bi ñetti yoon. Nee na nag salaamun hiya hattaa matla'il fajri ji mu def juróom-ñaari yoon ci ñett muy 21, ñett fu mu am juróom-ñaar 21 la ak benn. Li ñaar 7 fois 3 21, juróom-ñaari juróom-ñaari bis yi moo dugg, ñett yi démb ak tey ak suba la, 21 uruful basmalati la, bismillah Rahmaan rahim 20 araf la ak benn. Maanaam araf yi ci yoon faatihatul kitaab 20 araf la ak benn. Maanaam sëriñ bi dafa wax ni 100 araf la ak 29, del si ni 100 araf la ak 25, del si ni déedéet 10 araf la ak ñeent, del si ni déedéet 10 araf la ak benn, ba yàgg mu ni déedéet 20 araf la ak benn. Noonu mu ko waxee nag ci téere baatin yi, mu ni loolu daal lu ci mën di am daal 21 tënkal nañ la ko foofu. Muy ar satam ak sa winool xabilata saqi, maanaam loola mu tënk foofa 20 salaamun qawlan min rabbin rahiim yooyu benn moo la jàppal mbóotum Faatiha dugg, mbóotum alquran dugg ci yow. Waaw, nga am barke ku jàng alquran ba noppi toog te yow ñetti salaamun juróom-ñaar fukki yi, maanaam ñetti inaan sa laahu rek moo la ko jox. Sëriñ bi dellu wax ne inaan sa laahu boobu boo ko jàngee juróom-ñaari yoon ci beneen téere waxtu suba dina la jiñal ayu bis boobu. Nee na boo xëyee jàng juróom-ñaari inaan sa laahu tifli ci sa loxo dóor ci sa jë, bu ngoonee nga def ko, nee na ayu lu ñu bind mucc nga ci. Loolu doonte ku ñu ne kaay ñu jiital la sàndarma Yàlla jiital jëmale ca kaso ba nga def ko it, nee ko ma nga ragal tiit ba yàq ko de, waaye boo ko defee boo yegg yegg ñëw lay doon. Da nga naan boo yeboon soxna si taal maañ ma dem te ñëw. Bu dee leneen bu dee da ngay voyage yëpp xamal ta taal dooy ko téléphoné fa nga jëm, nee na sëñ bi di nga yegg ak jàmm ci barke bi inaan sa laahu. Waaw, dina xam inaan sa laahu nga di ko jàng juróom-ñaari yoon boo xëyee tifli ci sa loxo door ni ci sa jë. Te sëñ bi wax na ci téere ba ni ku ko def fuy jinne mën laa kenn, saytaane mën laa yàqal, te nee boo ci saxee bokk saalihina, te nee na wàlli yoo ëpp doole saalihina garaat, waaye saalihina gën a wóor wàlli lu mu nekk. Dégg ngeen wax ji? Waaw, ndax wàlli mën naa yàqule te saalihina du yàqule. Moo tax ñun ñëpp ci murid yi saalihina laa leen def, mu leen di wàlli, ndax kon mën nañoo tàng rek def musiba, moo tax mu def leen di saalihina rek, boo leen tooñee ñu jégal. Waaw, mu ni kon inaan sa laaw boobu sëriñ bi nee na ku koy baree jàng sax Yàlla dina la wattu, Yàlla dina la musal, te it Yàlla dina la somfal ci wërsëg foo ko foogewul woon. Loolu xam naa dina tax gaa yi laal ko moom. Mu ni boo ko jàngee benn yoon, ne buy def foo jullee tisbaar ba noppi jàng ko benn yoon, dina la fàggul moos yonent bi dina mas a teew ci say nelaw. Ñu ne bëgg bëgg ni maa ngi te ne man raxaani fa sax fa yaraani. Dégg ngeen wax bi? Ma ne ko man foo jullee tisbaar jàng benn inaan sa naaw, Sëriñ Tuubaa ne boo ci saxee yonent dina la mas a fëkk fëkk ci nelaw ne maa ngi, te ko gis yonent bi aram nga sowar. Kon loolu jar na di ko jàng moom. Sëriñ bi mu waxaat ci inaan sa naaw bi, mu waxaat ci beneen téere ni nee na moom ku ko mënta jàngit boo ko bindee naan ko, nee na dina la jëriñ loolu, te nee na dina tax doo gumba mukk. Ne ku bindee naan sa naaw benn yoon naan ko doo gumba ci sa dund. Nee na sa xol wóolu la it, nee na raaj yaram it, nee na doo doon koo xam ne kii loo yem mu yem ci loo am mu yem ci hôpital. Sëriñ bi ko wax na ko ci téere, maanaam ko bind benn yoon naan ko nee na di nga wér, Doo def lu am mu yem ci hôpital si daa wàññi ko bët la daal, doo dem ba yàgg nga gumba daal wala nga kii. Waaw, loolu waaw, loolu la mu ne kon nag waaw, fan foofu laa yem daal, maa ngi jàll.